Auzu billah. Bismillah. Inna waliyallah. Nawwir fuaadi wal yasrah sadri waj'al jihaadiya kayow badri wal barik fil banina wal banaat bi suratin awla wal adiyat. Suxli bi jaahi wuluda munjiba talidu arifan aliya martaba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di ñaan nag ngir jëmmi Yàlla ñu may nu ak déglu ba li ñu bëgg a wax ñu wax ko. Alhamdulillahi jasila ni'ma, wasalaatu wasalaam ala rasuli rahma ma saa'iri ali wa ashaabil a'imma wa a'ta'i li qadimi rasuli alkaafi alqumma wa atlubu ridaahu kama asla umura umma. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu gën gaa teddi nuyu, ñu ngi leen di siyaar gën gaa teddi siyaar, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baal àq, di leen sant cant goo xam ni wallahi am na fu mu tàmbalee, waaye wallahi amul fu mu yam. Yàlla laa koy seereel. Ku xam te seetantal xam nga ni sama xol sedd na, ndax mënuma leen a fay. Am na ko wax léegi waa sëñ maa Jóob, yii la ñuy luye, sees yi ñu toog la ñuy luye, waaye ay nit kenn du leen luye. Kenn ku ne ak foo mën a jóge sa digg ak sëñ Mbay moo tax nga teew ci bis bi, ak foo mën a jóge sa digg ak sëñ Mbay moo tax nga teew ci bis bi. Loolu nag mbokk yi laneen la, dinaa ci ñëw ca kanam. Mbokk yi, bis bii nag biñ tolloo ci waxtu yi ñu ko daan def, am na ñu nu woo téléphone di ñu laaj bis ba. Ma leen ah man dey awuma lenn lu may def wala lu ma koy wax lu dama cee tàggu sama sëriñ, sama yaakaar tey sëñ Abdou Karim Kat Touba Kat. Tàggoogu ma ko nag, saa yu ma ko tàggoo su ma bàyyee ni ma defal ma def, su ma nee sëñ Mbaye bis bu ma ko déggati wallahi bis boobu kare ngeen koy mujj a dégg, ndax man ci ndigal laay dox. Kare ma ko wooyee ñu waxtaan lu yaatu, ma ne ko bis bi day lañ lay yëgalati, dañu lay tàggu nag waaye yëgaluñ la, boo ñu joxee ndigal ñu def, soo ñu joxul ndigal ñu bàyyi. Mu daal ni sëñ Mbay am nga ci ndigal, defe ko na nga ko daan defee, insha allahu rabi da nga ci am ndam. Si Abdou Karim Kam de moo ma wax lii, waaye yëmul ci loolu. Li Touba kan di sori sori dafa yebal doomam Serigne Cheikh Kane ma ngi ci jataay bi. Loolu rëy na ci man de mbokk yi. Dafa yebal doomam Serigne Cheikh Kane, dafa bokk ci ñi nga xam ni bëggut a jël kàddu, waaye ma ngi ci jataay bi. Mbokk yi, Sëñ Abdou Karim Kane moom nag ba damay continuer damay wax tuuti sama diggante ak moom. Doonu sëriñ rek ci man, dafa nekk sëriñ di xarit ci man, di soppe ci man. Ñuy waxtaan lu bari lu yaatu ci mbiru saahir, di waxtaan lu yaatu. Bu ma sëñ bi joxe ndigal dama koy woo wax ko ko. Tey jii ci suba moo fi jiitu bi donga yi di jàng alxuraan bi ñu xat mu fi la ko fekk. At mu ne buy ñëw di indi ay teraanga, day indi ay teraanga. Si at mu nekk day ci indi 114 si téeméeri si ak 14 ni ma saari alxuraan laa ko lim. At mu ne boole ko yëkkati ci poosam jox nu. Même waa waañ wi ñu ngi may dégg, at mu ñëwee danga leen jox addiya ñuy toog añ yi. Sëñ Bassirou Dieng moom mënuma koo fay. Mbokk yi, ginnaaw loolu nag di sant bu baax a baax Sëriñ Daam Sall. Wax na ko fii léegi, sama digg ak moom day Àjjuma la akub gaawu, bis doxu fi. Koo xam ne koñ ba nga dëkk muy Touba Firdawsi, àgg naa ci ni leen lépp lu waay di wax ci sëñ Daam Sàll te bu toogan doo ko wax, su ma toogee bu ko wax. Loolu waa Firdawsi yëpp xamee nañ ma ko, te moom it noonu la mel. Sama sëriñ bi ma tudd léegi, Seydou Karim Kane, jamono yee jàll yàggagut, dafa ñëw Touba Firdawsi, fekk boobu maa ngi fii ma nekk ci pénc ba di dugg xalwatu, mënumaa ñëw ci sarax fa aman. Mu daje fa ak sëñ Daam ne am ko nuyeel ak moom. Sëñ Daam ni ko di ko expliquer sama diggante ak moom. Seydou Karim ci moom ma ko nettali ni ma sëñ Daam sa wële roow bi mu tàmbalee wax sama sa diggante ak moom laa ko ni jërul àggale, ndax xam naa sëñ Mbay du ànd ak ku jëmul fenn. Billahi moom wax li moom itam ni ma ni ko xam naa sëriñ Mbay du ànd ak ku jëmul fenn, te looloy dëgg de. Man kuy wëndeelu lambar lambar rek na ko dëgg Yàlla dama lay baag sa bopp, ndax daa am lu ma opté, am fu mu bëgg a dem. Waaw, kon sëriñ Daam Sàll te muy nitu Yàlla piir nag, di nit ku baax, di nitu kurus, di nitu ijaaba. Waa këram yëpp la àndal. Waaw, waa këram yëpp laa la, soxnaam yëpp a ñëw. Daana def sax léeg-léeg ñaari ñëw kenn, waaye tey ñëpp a ñëw, ñu ngi may dégg. Loolu sëñ Daam rëy na ci ñun, rëy na ci ñun. Waaye di sant bu baax nag sama nijaay sëriñ Morika, bokk ñi ci ñuy kuréel jotaay bi at mu ne, ndax saa yi ma amee ndigal sëñ bi dinaa ko woo téléphone ni ko amaat naa ndigal sëñ bi, bis boobu laa bëgg amalaat. Mu rafet na ko lool, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, moo ko sama nijaay sëriñ Ablaye Ka. Ndax kat bi Yàlla dogalee ma jàng ba am BFEM, at moo la sama papa wàcceeb liggéey, ma ñëw Touba war a àggale sama njàng, këram laa nekk ak kër sëñ Ablaye Ka, fi laa àggale sama njàng, te mosu faa dégg lu naqari wala ñu wax ma ko wala ñu def ma ko. Kon maa ngi koy sant moo njabootam gépp, sëriñ Ablaye Ka maa ngi koy sant moo njabootam gépp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñaa ndaw yi, bayu ma kenn. Noonu laay sant sama nijaay sëriñ Ibrahima Ka. Bi ma yoree fii école di jàngale, boobu maa ngi ci njàngale mi, ñu bari dañoo yaakaaroon ni ci kër gii la dëkk. Nit da daan ñëw sax soxla ma, ñëw ci waa kër gi laaj leen, ñu ne ko sëñ Mbay dafiy nekk waaye dëkku fi. Kon sëñ Ibrahima Ka moom itam, soxna Gay ni ngeen ma ko jottil ak sant yaa soxna Paala, sant naa ko, gërëm naa ko. Bis bii buy ñëw su ma ko ne fa mu amee woon de laa bëgg ñu defe ko fa, dama ne kër ga sa kër ñoo ci bokk yam, rawatina nag la nga fay def. Kon sëñ Ibrahima ña ngi koy siyaar, ña ngi koy sant. Mbokk yi, bis bii nag bi mu ñëwee dafa am ñu nu ko tudde woon. Ka ca jiitu nga xam ne moom lañ ko tuddee muy sëñ Moustapha Kane, mais wax na suñ diggante ak moom, diggante bu yàgg, waaye la ko lal ci ak mbokk nag, ndax xam ñoo bokk lépp. Waaw, sunu mbokk moom ñoo bokk lépp, wax na ko. Waaye muy nit ku baax moom Moustapha, di nit ku woyof. Dama ci mos a wax sëñ Xaadim Ka sama xarit, dinaa ñëw ci moom. Mu ma ni Moustapha noonu mel la mel. Ba ci bis bi ma ko nee Moustapha laa ko tuddee, dama ni def nga lu rafet sëñ Xaadim, def nga lu rafet, ndax moom ne noonu mel la mel, ci mbaax, ci woyof, amul soppeeku. Kon Cheikh Moustapha, ña ngi lay nuyu, ña ngi lay siyaar, ña ngi gën a dolli sunu kóllëre ak yow ca mbokk ga ak ci pas-pasu diine ji. Suñu xol set na, nga ànd ak sa waa kër yëpp nag, ànd ak sa waa koñ teew ci bis bi, muy lu rëy. Te man mbokk yi, am na ko wax, du ma tudde nit bis ngir alali àddina. Am na ko moom mosa fekk kër sëñ Ba Doka daaw bi sama bis bi jàllee, ni ma yow sa bis bi borom xaalis nga koy tudde. Mënu ko yow kon xamoo ma. Mënu ko yow, mënu ko ay mbokk la man ak yow. Mënu ko ñaata nga am ci ay mbokk yoo xam ni am nañu xaalis. Sëñ Ba doo may dégg ak sono paan. Ma ne ko ndax mos naa dégg ma tudde leen sama wala ma woo leen ca benn yoon? Mu toog xalaat ba yaa man wax nga dëgg de. Ma ne ko xalaataatal li ngay wax, muy dama la doon tooñ rek nag. Dina képp koo gis ma tudde ko sama bis wala ma dara jaar ko sama bis, séq nañu lu jar ma tudde la. Topp ma ay itaas fii lay yem, topp ma ay oto fii lay yem, topp ma alal fii lay yem. Pas-pas lay toppe nit, pas-pas lay toppe nit, pas-pas lay bëgge nit, pas-pas la ma Yàlla di booleeg nit. Man noonu laay doxee mbokk yi.
Kon sëñ Moustapha, sant nañ la, gërëm nañ la. Waaye biñ ko ko tuddee, dañ koo dara jaale ku ñuy wax si Abdou Ahad Diop. Ma ngi nii, xoolal délégation bee mu àndal, waa Touba Ndiliki, soxna Fatma Ndiaye, soxna Kana, nga xam ne fii ci xayra la dëkk, su nit démb loon moom itam, ak mbooleem nag ñii dëkk Ndiliki ñëpp. Abdou Ahad Diop mii, Yàlla dogal daaw bi mu fi ñëwee dafay andi ay jus, dafa jekk-jekk rek andaale ko, waxuma ko sax, si yu bari. Bi bis si jàllee ci suba sa ba déggante, xam nga lu ma wax? Sëñ Bay, li ma andi ren bu déwénee daay andil kopp, ndax damaa xam suma diggante ak yow ak fi ñu jaar. Te nag su ma ko xamee moom grâce soxnaam see soxna Fatma Ndiaye. Soxna Fatma Ndiaye laa xamanteel, muy sama jigéen, ñu bokk yu bari yoo xam ne fa tabaarakallaa macha Allah, ba mu xamale ma ak borom këram, muy sama nit, di sama xarit, di sama soppe. Kon ñoom sama ñaari xarit lañ, ak soxna Kana Sëy mee nag, ak ñi nu àndal ñëpp. Si Abdou Ahad, sant nañ la, gërëm nañ la. Yàlla na Yàlla gën laa dooleel, yàlla na Yàlla gën a kartanal, yàlla na Yàlla gën la jox loo mën a def ci bis bi. Ndax bis bi damay faral di wax ni maa ngi ñëpp a ko bokk. Kuy def seetal, xoolal, ku ciy def xoolal ba xam da nga koy gën a mën wala da nga koy gën a tële. Jaay xool rek, jaay xool rek. Kon si Abdou Ahad Mbacke, si Abdou Ahad Diop, sunu cant ci yow am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, wallaahi asim. Ndax Ndiliki sori na, digg ba ca nga fi ñëw andi 214 xaw ma 200 teg na 200 si ak nangam, andi booli beñe, booli beñe. Mbokk yi, lii rëy na nag, lii rëy na. Kon si Abdou Ahad mu ñu laa fay. Ginnaaw ba ñu tuddee ko itam, ñu dara jaale ko itam ku ñuy wax Serigne Sidi Kane te Touba Firdawsi. Li may àndee nit laay wax, xoolal sëñ Sidi Kane mii, ñetti yére yoo xam ne xottil na ma ko, jox ma ko, te bu ci nekk kër téléphone la may wax ne ma yaa ngi ci kër gi wala ma ne ko nekkuma Firdawsi def, maa ngi pincu Baay Wàdd. Mu ma ne ah, dafa am yére ma la andi leen de. Kon ma ne ko kon jox ko soxna si. Mu dem kër ga jox ko soxna si. Ñu defaat ci ab diir, mu waat ma téléphone ni ma foo nekk? Ma ne ko damaa génn. Ma ne dafa am yére ma la ba gën a andil de. Ma ne ko waa ab, ma ne ko sëñ Sidi lii moom. Mu ma ne déedéet oustaz sëñ Mbay, man yéen lay wër. Ma ne ko damaa génn. Mu ne kon dinaa ko yóbbu kër ga, daal di ko yónnee kër ga. Bi ci mujj, damaa nekk Firdawsi ci côté bopp tali di ñibbisi, mu ma ne kër téléphone ni ma foo nekk? Ma ne ko de man maa ngi nii jóge bopp tali jëm sama kër. Mu ma ne jaaral ci kër gi. Moom sëñ Sidi Kan Firdawsi, nit ku baax. Ma jaar ci kër gi, mu yëkkati ñetti morso yoo xam ne koo ñëw ba mu jag jox ma. Mbokk yi, lii du mbaax ci koo xam ne defalu la dara, defalu ma ko dara, ak mbaaxam rek ak yaakaar ci man ak mbaax, loolu rek moo tax mu defal ma ko. Kon sëñ Sidi Kan, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla fay, yal na Yàlla dooleel la. Liggéey boobu ngay def muy ñaw, yal na la ci Yàlla may lu kay sa jot barke Seexul Xadiim. Sama xol sedd ci yow. Ba tey jii bi mu ñëw, maa ngi koy wan léegi soxna Gayka benn ñaw la mu àndaale boo xam ne macha Allah mu ngi ci biir, bokkut ak lii ma sol. Lii nag moom borom jénne ko tiira koy ñaw, sëñ Moudou Karaka, dinaa ci ñëw. Waaw, dinaa ci ñëw. Sëñ Sidi yéere bu déeme la ma ñawal, ma ngi ci biir. Mbokk, Yàlla rek a neex, nañu jëm ci Yàlla rek, loolu rek am solo. Kon sëñ Sidi Kan, jërëjëfati. Waaye mbokk yi, ñu dara jaale ko itam jëmm jiitoog di sëñ Galas Diop, sëñ Galas Diop bu ndaam. Kii moo gën a yéeme sama xamante ak moom. Yàgg na ma dégg, musuñoo gisee bu waajuram bu jigéen wàcc ab liggéey, mu wax ma ko, fekk ma xaw a jàpp. Waaye benn ajjuma ma am tuuti temps, ndax bu ma jullee ajjuma pare, bu 4 heures jotee ma julli tàkkusaan, ma ni naa continuer dem ndaam jaale ji ko ba lay gën a yàgg. Ma dem di ko jaale ji, bi ma gàttandoo ci péncum ndaam mi, musuma gis ni li may dégg, musuma gis te ya am yàgg naa am cofeel siyaar si ma ni ma yaay sëñ Bay Njaay.
Man ko ndongali de ngi nii. Mu daal di ma kott, daal di jooy, moom sëñ Galas Diop mii jooy. Yàlla xam na ko. Yóbbu ma këram, nuyee na ma ak mboolem fameem, ay doomam, ay jarbaatam, waa koñam. Waaye yëmul ca loola, mbokk yi. Man dama doon jaale ji de, dama ko doon jaale ji yaayam. Ci jotaay bi mu yëkkati ñaari yére teg ni ma tànnal bu la ci neex. Wallahi mun ma leen a fay. Ma ne ko du ma tànn, boo ma jox baax na. Mu jox ma yére ba, ba pare làmb poosam ni ma lii koy ñaw. Kii mooy sëñ Galas Diop ndaa, mbokk yi. Moo tax kare ma ko dara jaayee sama bis, mu ne li nga ni du ma tudde ni sama bis, du ma dara jaayee ni sama bis cib xaalis, dëgg la, ndax boo doon xool ci man am am moom wala nangam, doo ma dara jaayee sama bis. Loolu la ma wax, ndax yaa ma ko njëkk a defal. Mbokk yi, man yoral sareetu mbaam, yoral bu ret, sama yoon néew ci nan bokk pas-pas man ak yow. Looloo ma ñor, looloo ma ñor. Nekkal bàyyi peel, sama yoon néew ci, nan bokk pas-pas rek, nga xam kan mooy diggante Mbaye Ndiaye ak yow. Mbokk yi, ginnaaw loola ñu dara jaale ko itam ku ni wax Soxna Amina Kan. Këram a ngi nii, kër gii gi ci topp mooy seen kër, day sama doomi sëriñ. Te man nag lu coow li bari bari, fu ma gis waa Touba Kane rek ñooma moom, fu ma gis waa Touba Kane ñooma moom. Doomi sëñ Seexuna, at mu ne dañ la ciy boole. Loolu laa ko wax, loolu wax sëriñ Xaadim Ka, loolu wax sëriñ Daam Sàll. Dama leen yéen lu mën a xew at mu nekk da ngeen di bokk ci invité d'honneur yi, ndax fi ma toll ak ñoom. Dafa nekk, dafa génn dem Dakar jox ba sax ak seegu naam déet, waaye at mu nekk dana fi teew wala ñu teewlees ko fi. Ba daaw fekk mu nekkoon jigéeni wér, dafa yebal soxna Mbay Taka mu teewal ko fi. Kon soxna Amina Kan ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax. Ku ñu bëgg la bañ xam ko, dañoo bëgg am ci ñun cofeel ban xam ni am na ci ñun cofeel. Mbokk yi, bis na amoon ñoo xam ne dama leen di fan invité d'honneur, ka ca jiitu soxna Ndey Ka Daaru ma nga nële. Soxna Ndey Ka, wallahi kuy wut nit ku baax, nit ku gore, boo ko téyee jërul ngay def faneen. Yaatu, xam àddina, baax. Soxna Ndey Ka, sant nañu la, gërëm nañu la, gën nanoo feddali suñu kóllëre ak yow, gën nanoo dëgëral suñu kóllëre ak yow. Te it xam nañ fi nu féete, waaye wallahi di nga xam fi la féete. Barke Seexul Xadiim, yàlla na la Yàlla taxaw, yaa ñi nga àndal ñëpp nag. Suñu xol set na ci yow, bëgg nañ ci yow, ndax nit ki boo ko dara jaayee sa mbir mu la cay soññi di wax ak contentement ci moom ci yëf yi, day leer ni kii li nga ko dara jaale wala li nga ko tuddee neex na ko. Loolu la sëñ Moussa Kane def. Waaye léeg-léeg nga dara jaale nit mbir wala yooyu mu cëppatu wala mu jéppi la. Déedéet. Soxna Ndey Ka, wallaay bis bu ne wakaal woote ni ma ci kontaane, sëñ bi ni mu ci kontaane, lu ne mu wax ko, wallaay lasim. Kon soxna Ndey, yàlla la Yàlla jàppale, taxaw la te barkee la sa njaboot, barke Seexul Xadiim. Waaye ñu dara jaale ko itam ku ñu wax soxna Faati Gueye penc Mbaay Wàdd, ma ngi nee toog. Mbokk yi, soxna Faati Gueye moomu dey fee ma ne ci penc Mbaay Wàdd, moo soxna sële toog ñuy wax soxna Nooxee Ñang, kee kenn mënu koo fay. Ñaari jëmm lañ yoo xam ni wallahi mënuma leen a fay, ci Yàlla laa koy giñ. Même soxna Faati Gueye, café gii ngeen fi doon naan, at mu ne sëñ Bay Saar moo ko daan joxe. Ren sax jox na ma njëg gi nag moom sëñ Bay Saar, ndax bi mu ñëwee ba si la ma ne maa daan joxe café gi, dama ko fàtte daal yëkkati njëg jox ma. Waaye soxna Faati Gueye moo fi andi café gi Touba Bagdad, Touba Bagdad, café Touba Bagdad ñëpp dégg nañ ko, moo ñu ko jox. Carton la, carton kii ngeen doon naan muy café geeg yeneen yi. Di nga boo xoolee moom la ci bind kaas asté yi, café Touba baax nañ ci bind, moo ko joxe moom itam. Carton la, lee nekk carton boole ko, gis ngeen enveloppe bi ma jox. Te loolu nag moo gën a tuut, ndax loolu la nit ñi gis, waaye li mu jëf ci man moo soxna Nooxi Ñang, soxna Nooxi Ñang mais depuis ma nekk pinc ba dag léegi 5 at ci ren, bis bu ne boolam bi ñëw añ reer du ma ko jox mu jël. Mbokk yi, lii ak mbaax la.
Bis bu ne laa wax añam ñëw, reeram ñëw, te duma ko jox mu jël. Ndékki sax dama koy andil. Moom soxna Noohin Ñang mais moo soxna Fatou Gueye ñoo jàkkaarloo. So bu tàndee ba dem sarax wala mu dem gétt wala yooyu, bu ko waxee soxna Fatou Gueye, bu ma tibbalee daay rus. Barki dee ma ci mujj, benn mbokkam feebar dem, mu dem janat seeti ko. Bi ma soxna Fatou Gueye tibbalee daani moom da buy tibbal day mel ni kuy tibbal juróomi nit. Bi dee kenn nit day mel ni kuy tibbal juróomi nit ci xër. Sëñ Saad da wax na ko léegi, jigéen day xër. Kon soxna Fatou Gueye, sant nañ la de, Yàlla xam na ko, suñu xol seet na ci yow, waaye dañ lay boole cant gi ne ak soxna Noohin Ñang. Kenn du yow, yow itam. Man ku ma defal lu baax ma wax ko, ku ma defal lu baax ma wax ko. Añ, reer, ndékki, lu maam lu neex lu ne lay toog di ma jox. Waaw, lu neex lu ne te dërëm du ma ko jox. Waaye loolu nag, loolu neex na, ndax dina tax ni nga bëgg a jaamu Yàlla nga man ko, sa xel du fëri fëri fenn. Sa xel, Moustapha, du fëri fëri fenn, ni nga bëgg a jaamoo Yàlla da nga koy man. Kon soxna Noohin, ña ngi lay sant. Soxna Fatou Gueye, sant nañ la, gërëm nañ la, yaag délégation bi nga àndal yëpp, soxna Ndeye Ndiaye Ciss ñoom ak mbooleem yi jóge foofu ci pencu Baye Wade. Mënu ma dina fay kat, ndax yéen laa dëkkal fu mu toll ci pencu Baye Wade. Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla barkeele seen njaboot, li ngeen bëgg lépp Yàlla na ko Yàlla may, barke Seexul Xadiim. Te yokk nag café Touba Baxdaad, barke Serigne Touba. Waaye itam mbokk yi, soxna Mbène Gueye Daaru Minam ma nga ne Yàllaa ñu boole, ma ngi dëkk ba Daaru Minam, sama xarit la, sama soppe la. At mu ne mu ñëw ci bis bi. Daaw dafa fekkoon mu génn, waaye daaw jéeg daa yendu si, daaw jéeg dafa yendu si fii, muy ku jaxasoog man. Bi ma ko nee bokk nga ci invité d'honneur yi, kontaan gi mu ci am dafa tudd Yàlla. Oustaz, ma ne ko wallaay la si mboole naa la ci xol bi sedd guyi. Soxna Mbène, jërëjëf, kontaan nañ, suñu xol sedd na. Yow suñu diggante yow laneen la, Yàlla na la Yàlla taxaw te jàppale la, barke Seexul Xadiim. Waaye itam soxna Ami Cissé, gis ngeen mu andi fi benn porte la boo xam ne sama waajaa ca nekk, mun maa jàkkaarloo moom di ko xool, sëñ Mbàkke Mohamed, kooku kaneen la ci man. Maam cofeel dëgg moom bu nekk ma ko am muy sëñ Mbàkke Soxna Lo. Léeg-léeg ma faral di wax sax ni booy xool sax laneen mënumaa góondi ba ma ñàkkee jëmmam, ba ma ñàkkee jëmmi sëñ Mbàkke Soxna Lo, lu ma mën a téye góondi mën naa ni amut. Kon nag sëñ Mbàkke, soxna Ami Cissé, yow it kenn du yow, ndax yow dañoo yàgg bi may jàngale fii ba tey jii lan Yàlla boole woon. Saa su ne waxtu wu nekk lu baax lu ne yaa ngi koy defal. Yàlla na la Yàlla taxaw, yàgg délégation bi nga àndal gépp, muy koñu jàkkay bàyyi ngañ ji yëpp. Soxna Ami Cissé, kenn mënu laa fa yow itam, Yàlla xam na ko. Waaye mbokk yi, di ci teg nag Sëriñ Xaadim ko borom Daaru Moxti Baas. Mbokk yi, fii ñu toog, lii ñu tiim mooy Daaru Moxti Baas. Ni nga fexe ba am image si nag, ñoo deful rafetal yeeg yëfi de, waaye nag fu nit mën a woote baasu ab baas rek, ma amul benn programme bu leen jomb ci ñu liggéey ko laa bëgg a wax. Am na ñuy faral di gis léeg ma estati seeni baas, ñu koy seetaan dañ ma koy wax. Daaru Moxti Baas nag, Yàlla ko Yàlla yëkkati te Yàlla bu mu suufeeti ba faw, ndax moom boo gisee ma di ko ñaanal ki ko moom, man ak moom du ñu ñaar, kenn lañ. Loolu waa xayra gépp mën na maa seere. Sëñ Xaadim ko ku ko xam xam koo man. Kooku moom sama diggante moom dama ko wax ne ko sëñ Xaadim, est-ce que xam nga sama diggante yow dugaluma ci yaay, dugaluma ci baay, dugaluma ci soxna, dugaluma ci doom. Man ak yow wallahi lasim bu ma faatoon am na loo xam ne mënta leer mukk sama digganteeg moom. Bu fi jóge woon am na lu mënta leer mukk sama digganteeg moom. Billahi leneen la. Sëriñ Xaadim ko, yàlla na la Yàlla taxaw, yàlla na la Yàlla barkeel. Daaru Muxti Baas fépp fu ni dégg xel kom baas, Yàlla nañ ko fa dégg bi jeey say jëw juut. Te itam day du lu ñuy wax, lu ñuy fas la. Waaw, du lu ñuy wax, lu ñuy fas la. Mbokk yi, Ginnaaw loolu itam di sant bu baax Serigne mu Diop Thiat, Serigne Mourou Diop Thiat, directeur Baol Média, ndax moom kat at mu ne rajo bi buñ tollee ci cérémonie bi da koy def direct. Ñu bari dañ ma naan dégg nañ ko ci rajo bi, ñu am ngàttal ñëw. Kon loolu mën ñu ko may fay te yemul direct ci rajo bi, waaye day def direct ci sigu Baol Média ak yeneen sigi lëkkaloo Baol Média. Léegi la ma ko Ibrahima Diop mais di wan muy def direct ci internet bi, nga xam ne fu mu toll nii am na ñu ne fu ne ci àddina bi ña ngi ñuy seetaan. Loolu am solo la. Kon Moustapha, jot li leen ay canti yoo xam ne mbàyyi koy suñ jëmm ji jëm ci mu Diop Thiat, ndax dafa génnoon tey moo tax ñëwut. Waaye yow mi nga xam yaa ko teewal, yaa Ibrahima Khalil Diop, na ngeen ko jottali ay cant yu jëm jóge ci ñun jëm ci moom, suñu digganteeg moom ak rajo bi. Luñ ci bëgg def na ko, luñ ci bëgg rek def na ko. Bis bu bàyyi jagal defee annonce bi, day wax technicien yi annonce Oustaz Mbaye Ndiaye ji nay daw 24 heures sur 24, noonu lay koy waxee, nay daw 24 heures sur 24. Waaw, émission bu am lu am nañ ko teg muy daw. Ba démb rek si Abdou Ahad Dramé ma ngoon ci jotaay bi, ma nga wax naa ne oto bi ma dugg de ci laa déggaat sa annonce bi. Am na keneen ku ma woon ni ma ci rajo bi laay dégg sa annonce lu bëree bëree bëri. Kon loolu yëg-yëg la, pas-pas la, ñu ngi koy sant baax a baax. Waaye mbokk yi, di sant bu baax a baax nag mboolem presse bi, Serigne Diouf mi at mu ne mu teew fi, Serigne Ousseynou Ndiaye daa am ngànt at mu ne mu teew fi, ak mboolem ñii ànd ak ñoom, mënuma leen a fay. Waaye lépp nag dama koy teg ci loxol sama waay jii di sëñ Fallou Ndong, ku ma xam-xam maa ngi moom. Yaakaar naa ni ñi xam moom xam nañ ni damay faral di wax ni su ma tëddin bu mini woo ko téléphone ni ko maa bëgg nga demal sàngam, dana jéem a dem foofa, ndax sama diggante moom. Wax naa benn xaritam barki dee, mu ne ko Fallou de laa gis koo xam ne may naa ko loo xam ni bariwul ñu ma ko may de, ndax may naa ko mu def sama jëmm ji léeg-léeg loo xam ni dinaa ko nangul te dama ko nangul kaneen. Wallaahi na wax naa ko ab xaritam. Waaw, te loolu yombul de. Yaa la ilaha illallah. Fi ma toll rek la, damaa bëgg ba amul ci man sago, def ma mag, def ma xarit, def ma soppe, def ma sëriñ. Waaw, moo tax ma itam ma mel noonu ci moom. Waaye mbokk yi, di sant bu baax nag waa daairatu wilaya, teew nañu fi daairatu wilaya ci njiitu sëriñ Xaadim Njaay, sëñ Mbàkke Sàll, sëriñ Mbay Saar ak mbooleem jigéen ñu ko séqal teew nañ fii ci jotaay bi. At mu ne nag ma boolee ci annonce bi, waaye at mu nekk tam ñu teew fi jël seen addiya jox ma. Maa ngi leen sant sëñ Xaadim, maa ngi leen sant sëñ Mbay Saar, sant naa leen cant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax danoo yàgg kat, démb lañ tey soog a ñëw. Kon yàlla na yàlla taxaw bis bii. Mbokk yi, boo gisee kenn ku ne ci ñi ma ko tuddee, ñi ma ko invité d'honneur, force ma tudd la mënta ñàkk, ndax looloo ñu fi bàyyi nag mbokk yi. Ko bis mu ñëw toog ba fii tuddoo ko santoo ko, daanaka delloo woo ko njukkal. Kon yéen waa daayira wilaaya maa ngi leen sant yéen ñëpp, waaye noonu laay sant itam waa daayira Ahibaahil Xadiim, ndax ñoom itam kat seeni membre bari na fii. Sëñ Dawda Njaay mii kenn la ci ñoom, daaw teewut. Sëñ Dawda Fall daaw teewut, waaye daaw jëkk teew na fi. At min ko jëkkee fi teew na boog sëñ Dawda Njaay. Ña ngi koy sant bu baax moom itam ci waa turu Ahibaahil Xadim gépp. Jot liñu leen ak seenu cant ak sunu ngërëm. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Xëy na tënk-tënk jamono moo leen téye, waaye nag lu mën a xew rek ñun sant nañ leen, gërëm nañ leen. Tey at mu nekk bu ñu tuddee waa wilaaya leen tudd waa Ahibaahil Xadim, noonu lay doxee ñun, ndax amuñ ci xejj ak seen. Sëñ Tuubaa rek lañu ñor ñun, noonu lay doxee. Bu ko defee itam di sant bu baax a baax waa daa'irat Miftaahu Nasri ci njiitu Sëriñ Maraka. Ñoom at mu leen ñu woo leen, waat mu ne itam ñu teew fi ak seen pas-pas. Waaye mbokk yi, ginnaaw loolu lépp nag di sant Sëriñ Moustapha Thiam mii nga xam ni bu ñu defee annonce bi, man ko ah Moustapha, bis bi ne fu mu toll nii annonce bi moom jàll na, jàpp naa dat bi.
Am naa ndigal carte yi nga xam ne moom laay invité nit ñi ba ñu xam ne bis bi bis sàngam la. Léegi nag mu ni noo ko bëggee, noo ko bëggee. Ren dama ko ne Moustapha, jamono daa métti te daa nangam, léegi da ngay bàyyi ma jox la loo xam di nga ci mën a jënd yi nga koy liggéey, bu ko defee da nga ko ci jënd rek yow. Mu ma ni waat naa ko ci dara ji Seexul Xadiim, du ma ko laal. Liggéey carte yëpp ba mu jekk, mu taal ma toom ñëw ba sama kër, digg ba cëg la fa ñëw jox ma ko, moo ko xaaral ak nangu ko sax, daal di delluwaat. Mbokk yi, man kon lan laa mën a fayee nit ñi? Lan laa mën a fayee nit ñi? Ñaan képp dong du la leen, ndax koy xool day mel ni moo gën a bëgg moroomam bis bi. Mbokk yi, kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant ci taxawaay bu rafet bi, ñu ngi lay gërëm. At mu ne nga def loolu. Waaye nag bi Moustapha defee leetar yi ba pare, dafa am ñu ko doon joxeloo. Soxna Alima Ka, at mu ne mooy itam moom lay joxe, mu joxe lu ko tëbale. Soxna Nday Ka mu sëñ Amdi Ka, moom it at mu ne mu joxe loolu ñii. Soxna Jeeg Daaru Ka, nga xam ne moom danoo yeb bañ ne ko ba nee naa am na tur woomee wooye, yow dong yaa ma ko sañ a wooye, muy Mbay Jakarta. Moom dong ma ko ñemee wooye Mbay Jakarta. Damaa neex nag ci woo gi ma koy wooye. Waaw, man noonu laa mel, aw ma jafe-jafe. Waaw, soxna Jeeg Daaru yi ñu ngi lay gërëm, di gërëm nag képp koo xam ni teew nga ci bis bii. Di njëkk nag ci waa xayra gii, yéen jigéeni xayra yi dëkk fii, yéen démb lañ tey soog a ñëw. Lu ma mus a xewle bi may def fii conférence, jamono yi may jàngale, lu ma mus a xewle ñëw ngeen ca. Kon yéen waa xayra gi dëkk fii, wallahi lasim laa la wax, bàyyiwuma kenn. Yéen ñi teew, ñi yónnee, yéen ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Yàlla rek laa koy seereel, ndax bis bi bokk yi ci ñi koy taaral. Lu mu xat-xat xew yi tegaloona bari na, waaye du tee rek ngeen bàyyi li ngeen doon def ñëw teew ci bis bi. Kon yàlla leen Yàlla fay, yéen koñ waa xayra bii ma dëkkoon. Waaye nag di sant waa Touba Firdawsi. Mbokk yi, sama kër nga Touba Firdawsi, fala sama soxna ne, fala sama yaay ne, fala samay njaboot nekk. Kon nag yéen kenn mën leen a bañ a sant. Te bi ñu ñëw, bi ma leen xoolee ñëw délégation lan, dañoo bari, macha Allah, macha Allah. Te ñu ngi nii fu mu toll nii benn jéego sëqawul ko, te xoole fan jëm ni mu sore. Touba Firdawsi boobu tali la, kon foofu xëcc na, waaye teewul ña ngi toog yëngu tuwoon rëfuñu, du ñu dem mukk loolu bis bi daa jeex. Kon yéen itam maa ngi leen di sant, cant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Yéen ñi bàyyi ko Touba Firdawsi ñëpp nag, ñi ñëw ci ay góor, ñi ñëw ci ay jigéen. Sëñ Abdou ngi nii, sëñ Abdou Thiaw ak ñi mu àndal, soxna yaa nga nene, macha Allah. Loolu mooy wane ni kon jaral naa leen. Touba Firdawsi sori na, mënoon ngeen ni duñ ñëw la fee wootewu ko fii, mais da ngeen a dagg seen yitte ñëw fii. Kon soxna yi, soxna Ndey Sylla mee nga xam ni moom it luy jëm ci leetar ci Touba Firdawsi ci loxoom laa ko teg, muy sama jigéen boo xam Yàllaa ñu boole moom itam. Am na sama benn xarit bu may tooñ ne ma yow daal xam naa la la boole jigéen ñi, mën na ko ci ësal la. Waaw, ci ësal la. Waaw, ci ësal la. Waaye duñu ko réccu de, du ma ko réccu nag man, waaye duñu ko réccu ñoom itam. Wallahi asu duñ ko réccu. Soxna Ndey Sylla, liñ la santan ci leetar yëpp def nga ko. Nag mu santal mbooleem waa Touba Firdawsi, ñi ñëw ak ñi ñëwut, ba ca bopp tëli soxna Mariam Kabe, ñoom ñëpp nag leen santal. Sëñ Mansour Fall teew na fi. Waaye itam mbokk yi, di sant ak a gërëm Sëriñ Muudu Karaka mu mag, ndax moo jur sama soxna, waaye santewuma ko jur gum jur sama soxna, santewuma ko lool de. Li ma koy sante mooy bi may jàng moo jële sama waajuru jigéen dëkk ba andi ko këram, yor ko ba kanamay samp kër. Loolu mën ma koo fay, mën ma koo fay. Yor ko ba kanamay samp kër moom sëñ Mourou Karaka. Te loolu lu rëy la. Lenn ci nit ñi nag da nga leen defal njëkk ñu maa ko fàtte ko, du ma ko fàtte de, wallaahi asim. Yàlla Yàlla barkeel la njabootam, yàlla Yàlla barkeel la njabootam moom sëñ Mourou Karaka. Waaye mbokk yi, ku fi teew ak foo mën a jóge, soxna yee ñu ngi dëkk Daaru Salaam, soxna Ndey Caw male ak soxna Maam Jaara Jon, Daaru Salaam lañ jóge ñoom itam.
Soxna Awa Ndaw gis nañ ko fi, ma nga dëkk ba Touba Njaaréem. Soxna Ndogay Njaay ma nga dëkk ba Daaru Saw. Te teewul teew nañu ci bis bi. Kon képp ku teew ci bis bi, damay bañ ñu ni tudduma. Wallaahi ku ma tuddul sama làmmiñ tudd naa sa xol, sama xol. Ku ma tuddul sama làmmiñ, sama xol bii tudd na la. Bàyyiwuma kenn laa wax, kenn. Xanaa baatu ñëpp kay bàyyiwul fenn, ñëpp laa wax. Ku fi teew ak foo mën a dëkk, foo mën a bàyyi ko, sama jëmm ji yéen a fi andi. Kon yëgal ni sant naa la, gërëm naa la, gis naa sa teewaay. Bis bi nag bi ma ko tàmbalee ba léegi 2021, ñi ma ko tudde woon ak ñi ma ko dara jaale woon ak invité d'honneur yooya, ñoom ñëpp laa sant. Damay faral di wax ne bis bi ñëpp ci xaj. Moo tax léeg-léeg nit ñi ma lu tax boole woon say invité d'honneur, ma ne ko da ngaa yàkkamti. Ñëpp ci xaj, tempo tempo, ndànk ndànk, ñëpp ci xaj. Lu ñuy def la te ñaanu Yàlla mu arrêté, loolu dañoo faatu. Kon nag nañ koy def ndànk ndànk rek, ku ci sa cër ñëw di nga ko am. Ndax man ñëpp samay nit lan, ñëpp samay xarit lan, aw ma xejj ak seen. Waaye nag di gërëm Serigne Badoka, mag la ci ñun. Lu ma sumb ak lu ma dugg dana ca ñëw, dana ca teew. Moo soxnaam soxna Paan Ka ak soxna Fatou Ka, sunu maga moom sëñ Bado, suñu xarit la, suñu soppe la, Yàlla xam na ko. Ay waxam da bëriwut, waaye nag ñun moom am na ci ñun cofeel bañ xam ko. Moo soxnaam soxna Paan Ka, sëñ Bado, ñu ngi lay sant. Waaye mbokk yu góor yii ne suñu ginnaaw, kenn ku ne bàyyi ko fu ne. Sëñ Moustapha mii, sëñ Moustapha Ñang, tey leen njëkk a gisante, mu dëkk fële ca héliport di def émission Zik FM, day déglu samay émission di ci dugg. Tey leenu Yàlla boole, mu wax ay kàddu yu am solo bi mu fi ñëwee. Sëñ Moustapha, ña ngi lay siyaar baax a baax a baax. Sëriñ Gise mii léegi la agsi, ci suba laa ko romb, dinaa ñëw ca bis ba de. Yooyu nag mbokk yi, man damaa ñor. Sëñ Moussa Sylla sama xarit ak mbooleem ñi ñëw nag, waxuma man day may kenn sëñ Mbay, yéen ñëpp laa wax. Sëñ Ibrahima Diop bu Mbàkke Bawol, ñu nga kii daaw liñ njëkk a def ci bis bi moo ma ko jox. Yàlla xam ne bisu àjjuma la ma fëgg 10 heures, tijjeegu ma sax booba, ndax daa am sama mbokk ma woo ni maa ngi fiy ñëw, ma tijjil ko, waaye damaa bëggoon bu kooka delloo ma tëjuwaat, ndax booba heure bu may tijji jotagul. Far kooka ñëw ni tuut sëñ Ibrahima Diop agsi, ni ma sa bis boobu de yëkkati ab som ni ma defal ma ko ci. Mu ngi nii sëñ Ibrahima Diop Mbàkke Bawol. Ma jël mbir mooma am fu ma ko yóbbu, ndax dama ne defal ma ko ci bis bi, kon sëñu ma koo dugal fenn lu ci bis bi. Ma am fu ma ko yóbbu ba bis ñëw, ma fexe ba mu dugg ci biir. Sëñ Ibrahima taalib sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Abdou borom dër bi, nit ku baax te nitu Yàlla la moom itam nag, ku bëgg sëñ Touba. Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. Sëñ Moussa Sylla mii mooy sunu xarit la démb, ñëpp xam ko. Soppe yi nga xam ne ñoo may déglu nag teñ teew fi, sëñ Alaay Jóob ñoom, sëñ Saliou Sène mi nga xam mooy coordonnateur groupe soppe sëñ Mbaye Ndiaye, sëñ Mbaye Sarr mais doon wax mooy président bi. Groupe bi soppe yi di def lu am solo loo xam ni kenn mën leen a fay ñoom itam, ndax groupe boo xam ne bu bis bii jàllee ñu commencé waat ay fidaaw jëmale ko déwén. Sëñ Fall loo wax fii léegi 600,000 bismillahi rahmaani rahim ñu teg ñu yéene koy daw léegi, loolu ya lu ne xañ na ci ñun ñëpp, Yàlla mën nañu cee jégal 600,000 bismillahi rahmaani rahim yu teg, loolu Yàlla mën nañu cee jéggal ñun ñëpp. Kon nag groupe bi ni muy doxee am na solo, du groupe taxawaalu rek ak tambaambaloo na mën naa la gëj naa la dégg. Ñun dañoo organiser sunu groupe muy groupe soppe sëñ Mbaye Ndiaye. Ajuma bi jaar rek dañuy wax ne bu kenn dugal dara, dañuy def fidaaw 24 heures sur 24, maam bu xasee julli timis rek tàmbali ba gee del siwaat, ñuy def ay fidaaw di dugal ci groupe bi sëñ Saliou Sène di noté. Bi mu tolloo ci mat, sëñ Mbaye Sarr daal di tëj. Ñun bokk sunu groupe noonu lay doxee, ñun sunu groupe noonu lay doxee, ndax daa am luñ ci bëgg ëllëg, bëgguñu mu yem fii. Groupe soppe Sëriñ Mbaye Ndiaye noonu lay doxee, na ko ñëpp xam. Waaye kon Mbokk yi sama ginnaaw, bàyyiwuma kenn ku teew ci bis bi daal. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Am nga sama ngërëm. Bu ma la tuddul sama làmmiñ, tudd naa la sama xol. Mbokk yi, loolu xanaa doy na. Ku ma tudd sama làmmiñ, sama xol tudd na la. Waaye sëñ Mourou Kara Couture moom laay wax ni leen borom Njenne Couture, at mu ne nag lu ma sol ci bis bi moo ko ñaw, te yëmul ci at mu ne. Lu ngeen gis ma sol ko te nit joxuma ko, sëñ Mourou Kara ka ñaw. Moom it bàyyi la ci ñun, xarit la ci ñun, soppe la ci ñun, lépp la ci ñun. Yàlla wéral loxo bi, yàlla na la Yàlla taxaw, yàlla Yàlla dooleel Njenne Couture, barke Serigne Touba. Sant nañ la baax a baax a baax. Waaye mbokk yi, di sant nag ñi Yàlla dogal ñu jàpp ci bis bi, ndax bis bi Oustaz Mbaye Ndiaye koy woote, waaye Yàlla koo boole ay nit yi boppam yoo xam ni at mu ne bu ñu wootee bis ñu yëkkat seen addiya def ci. Ki ci njëkk a dugal addiyam ku neex soxna Maam Jaara Jóob, soxna Maam Jaara Mbay, soxna Maam Jaara Mbay ma nga dëkk ba Faas. Benn yoon laa ko mos a gis, benn yoon lañ mos a gisantee. Moo ku ñuy wax sëñ Donga Gay moo ma njëkk a woo bis bi des na 10 fan, ni ma sëñ Mbay am na lu ma la dugalal. Moom soxna Maam Jaara Jóob wa soxna Maam Jaara Mbay, soxna Maam Jaara Mbay Faas, Faas gële ci côté Mboora, Faas Booy noonu la xanaa sëñ Fallu Faas Booy, waaw Faas Booy ca géej ga. Ña ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm moom soxna Maam Jaara ak Sëriñ Ndonga. Waaye itam Sëriñ Njaga Mbay bu muur, du ma wax mukk ni ma sëñ Mbay, sama doom baay la may woowe, yow ñoo bokk baay la may wax, ñoo bokk baay. Dugal na aw ñaqam ci bis bi, bëggul ko tudd. Waaye mbokk yi, Serigne Moussa Ka, mbooleem ñi nekk bitim réew sant naa leen, gërëm naa leen, waaye rawat na Serigne Moussa Ka bokk na ci ñin dara jaaloo bis bi daaw. Day sama xarit, Yàlla dañoo boole. La ma wax ci at mu njëkk ma ni ma sëñ Mbaye, li fekk bis baa ngi am lu ma ci def ren déwén daa ko yokk, ndax xam naa fi ma yóbbu. Wallaahi lii ma wax, la fekk bis baa ngi am lu ma ci def ren dama koy yokk, ndax xam naa foo bis bi yóbbu. Moom sëñ Moussa Ka ci Italie ak mboolem ñi nekk l'extérieur nag bari nañ. Ñenn ñi mën ngeen leen a xam, ñenn ñi mën leen leen a xam, ndax ay soppe leen, Yàlla boole maa ñoom ci mbiru teraanga. Ñoom ñëpp ku ci yëg bés bi dem ciy taabal saw yàq, ñenn ñi taabal seeni ñaan. Kon maa ngi sant ñëpp ñi nekk bitim réew, ñi nekk ci biir réew mi, képp kuy sama xarit wala ngay sama soppe te jàpp ci bis bi, ak noo ci jàppe sant naa la, ak noo ci jàppe rek sant naa la. Kon nag mbokk yi, day bis boo xam ne loo lim lim mën ngaa fàtte ku la jege, waaye ma sañoon doo fàtte kenn. Sëñ Babacar Mbuub itam jiite waaru gor ñi, yabal na fi rakkam ju ñuy wax Ahmadou Bamba Mbuub. Bi ñu koy tudd daa fekk mu génn, waaye teewoon na fi. Ahmadou Bamba Mbuub la tudd. Sëñ Babacar Mbuub moom it sama wóllëre la, sama xarit la, Moustapha xam nga ci dara. Waaw, moo jiite woon ànd sàmm jikko yi, waaye léegi dafa jiite benn mouvement bu ñuy wax waaru gor ñi. Moom moo amoon yéene ñi daal otoom bu ak fii, mais nag am na gàllankoor, mu yabal rakkam bu ñuy wax Ahmadou Bamba Mbuub. Ña ngi koy sant ci loolu di ko gërëm. Waaye sama xarit boo xam ni mënuma ko bañ a tudd muy sëñ Seydina Ousseynou Ndiaye bu Senelec, yaakaar naa at mu ne ngeen dégg ma tudd ko fii. Xarit la, soppe la, lépp la ci man, moo soxnaam soxna Aji Gueye. Ndeysaan, démb rek day doxantu ci guddi gi, wallaahi ba dugg sama kër. Yàlla xam na ko, sama xol bi sedd guy, Yàlla xam na ko. Moom Seydina Ousseynou Ndiaye man ci jotaay bi, waaye du dugg ci mbooloo mi, day ne ci taraf bi rek, ci cat li, bëggul ku ko wane, bëggul ko nangam, mais ku baax te mën na diis gann nag, ndax fi gaa yi wane seen bopp ci diisaay, ci may nangam may nangam, àgg na foofa, mais defu ko. Ak taalibe rek ko ñor, Sëñ Tuubaa doon ko ñor, moo soxnaam soxna Aji Gueye. Soxna Aji Gueye suba teel la fi yónnee glace goo xam ni bariwaay bi mënees koo yéem, bari na bariwaay goo xam ni kenn xamul nu mu toll. Waaye nag Di tëjee sama ancien élèves yi nag, ancien élèves yi, sëñ Madiop Ka, sëñ Góora, na ngeen nu jottali ay nuyoo te ñi ngeen seqal liggéey bi, ndax yéen kat bis bii seen bis la. Nee naa leen dama leen jàppale rek di leen gunge. Bis bu nekk ngeen soñ ma kañ la, saa yu ma leen ko waxee lu ca war, maanaam lu ci jëm ci organiser bis ba mu jag, yéen a koy def. Maam lépp lu jëm ci rajo yii, musumaa xam lu muy jar, musumaa xam lu ñu koy luyee. Waxuma loolu lépp, waaye li ngeen di taxawoo bis bi ba ñi fii ñëw ngeen organiser seen bopp organisation boo xam ne kenn mën na koo wax, ku dem rafetlu ni ngeen organiser loolu, képp ma leen su leen koo fay. Rawat na nag yéen a ji ngeen am ci man ba ma xam ko. Man damay wax ne samay ancien élève, kenn amul ancien élève mel noonu, kenn amu ko. Koo xam ne mën na laa romb ci yow yaa ko doon jàngal, ku ci mel ni Moustapha Yaay da moo rombee doon damay bës moo toog, sama loxo lay téye bës moo toog mu yëkkatiwaat ma. Xam nga ni loolu diggante bu tax la, diggante bu tax la. Te yéen ñëpp noonu ngeen mel. Ku ma ci seen lu ma sori sori ma woo ñu taxaw wax. Na ngeen ma santal mboole mu ñëwut ñëpp. Ginnaaw bu ma leen santee yéen ñi leen fi teewal, cant gu am fu mu tàmbalee amul fu mu yam. Ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew, góor ñi, jigéen ñi, ñëpp sant naa leen, ndax ñëpp a ci taxaw. Waaye nag damay jiital sant gi sëñ Madiop Ka, nga xam ne moom ngeen doxale sama diggante ak yéen. Moom lay coordonner, moom lay waxal, moo soxna Daado li toujours ñoom lay waxal, te soxna Daado néew fi. Mu am ci pas-pas bu rëy moom sëñ Madiop, lu ma wax rek mu ne oustaz liñ lay yéene, oustaz liñ lay yéene, oustaz liñ lay yéene. Kon nag sëñ Madiop, ña ngi lay sant, ña ngi lay gërëm, te ña ngi wax mbooloo mi li nga séq ak ñun lépp yaa ngi koy def. Lépp luñ la jox ak luñ la def loo nañ la ko waxe woon defe nga ko noona. Waaye nag Yàlla na leen Yàlla jàppale, ndax kat damay faral di wax la Seex Ahmadou Saxiir loo waxan ba mu sanc daare Kokki, dafa waxan ni lu ma waaye di dimbalee gaawal jox ma ko, gaawal jox ma ko balaa sama doom yee màgg. Te Yàlla mayu ko takk ndeer leer nii, Yàlla mayu ko, waaye ñim jàngaloon la doon wax. Waaye man damay faral di wax ni lu ma waaye di defal na gaaw, bu sama ñii màggee ak ñi nekk l'extérieur, yaakaar na nit dee andi ma ne ko baax na. Waaw, ndax damaa xam seen yéene ci man. Kon Yàlla ni Yàlla fay, Yàlla ni Yàlla taxaw. Kon daal mbokk yi, sant naa ñëpp. Léegi nag waxtu waa ngi guddi te fi nit ñi jëm daa sori. Dama leen di wax rek lenn lu gàtt ci sama jëmm ji, lu gàtt sama jëmm ji. Dama ni sëñ Sadda Ñang dinaa la sant, waaye na àggale yoo bëgg wax pare. Man dey Oustaz Mbaye Ndiaye laa tudd, dëkk Touba Firdawsi. Sant naa Yàlla itam ci ki ma jur, nit ku baax la, muy sama waajuru góor wu ñëpp mën a wax ak mbaaxam. Sama waajuru jigéen tànneef la. Yàgg naa wax ni ñëw ma kenn ci yaay, kenn laa wax ku ma ñee ci yaay amut kenn, génnuma ci kenn. Ki ñu ma tudde wàllu la, bàyyi moo ngi ne du bàyyi ma fen, xam na sama turandoo. Jaloora ju ne def na ko su ndëkk, jaloora ju ne. Kara bu ma ko seetee, man dund naa ba takk soxna gisuma sama turandoo, dund naa ba takk soxna gisuma sama turandoo. Bi ma jógee fii seeti ko, ma ngi dëkk ci ginnaaw Mbuur. Lam ma njëkk a wax mooy na nga dalal sa xel, wat naa ci Yàlla ni ku la songu daanu. Te waxi waa luy la de, wat naa ci Yàlla ni ku la songu daanu. Daal di ma ni fii ma nekk rek moo koy samp, fa mu nekk sëñ Saliou julli na fa, da koo miire ba mu daj ñu fay jullee it. Te xam nga sëñ Saliou dëkk yooyu wër Mbuur daan doxantu ci ginnaaw di fa julli. Mu ma ni fii tëdd naa ba guddi, ñu ma ne def nan la dara ak dara ak dara, ma jël sama ampoule, sama lampe, topp guddi gi ba fan ko def ma solli ko. Ñu ne ko maam haatif la, haatif sëñ Moussa Ka yaa may dégg.
La ngi dégg nit Yàlla yooyu. Haatif jëkk ba ak ñooy dara nga xam ne am na luy xew, doo ko sañ a wax de, doo ko sañ a wax. Waaye bu dee luy jëf, da ngay dem jëfi ko. Mu may def nañ ko ay yoon yoo xam ni dañu may def dara ngir bëggan moom bañ moom mu toog ci dëkk ba, ndax dafaa cosaanoo wut. Moom cosaanoo dëkk bu ndax Berkom Loo, ab seex la, moo yoon xalifa généralu Berkom Loo, waaye daal toogul, dafa bokk ci nit Yàlla yi doon wër ba gis fu mën a jaamu Yàlla mu sanc fa. Ñoom dëkkal nag di xëccoo suuf bañ mu dëkk fa. Lu ñu ko def ci liggéey te ñu am xam-xam lañ, damay bay jàng ci tur, ñu am xam-xam lañ, lu ñu ko def bu guddee ñu ne ko am na lu ñu la def, mu dem sulli ji loola. Moo ma ko nettali de, man ak moom ak Yàlla. Am yu bari yu ma wax yoo xam ni moo tax léeg-léeg ñi may xam ak ñii ñëw ci man dañ ko faral dégg. Damay faral di wax ni te fu waaye jëm yóbbaale ko. Man maa ni man Oustaz Mbaye Ndiaye, fu waaye jëm yóbbaale ni man maa ne du ma ànd ak kuy daanu. Barke Seexul Xadiim, du ma ànd ak kuy daanu. Billaahi, tëgguma sama bopp, waxuma lu neex sama bopp, damaa xam fi ma jëm, xam fi ma jóge. Mbokk yi, lu la waaye mën a jaay lu dul Yàlla neexut. Mus yëpp mus Yàllaa ci dàq, mus yëpp mus Yàllaa ci dàq. Boo musee Yàlla, loo musati yàbbi ko. Billaahi, boo musee Yàlla, loo musati yàbbi ko. Te boo demee ba Yàlla dina wan dara ci ay sekkareem nga koy xam, dootoo mën a muñ loolu. Sëñ Dame Sall nee nañ keroog bi ma njëkkee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xayaal, xayaal nag Moustapha Kane ni leen ko mën a leeral, jeeneer la, ñu wan ma ko ci sama kër la, du fii sax, sama kër ca Firdawsi. Ma sallallahu alayhi wa sallam ci xayaal, jëmmi Sëñ Tuubaa ji mel lu nekk ci xolam bi, billaahi. Waaye ci foofu mel ni sëñ Dame Sall mii dañu ubbit ab ubbee rek ma dugg yam Sëñ Tuubaa ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa ko ma nga ne bu ma xëyee baa dem ci moom ni ko jox ma dara ci turu Yàlla, nit li ko li loolu mu ma ne na nga doon def ba gis loolu continué ca, du tee rek dinaa la jox dara. Waaw, la nga doon def ba gis loolu continué ca, du tee rek dinaa la jox dara. Moo tax ma leen ni kuy sikk sàkk wala ngay weret da ngaa xamul fa nga jëm. Man Mbaye Ndiaye maa ni damaa xam fi ma jëm, du ma ànd ak kuy daanu. Maa ko wax. Nit damaa woo jabaram toll ab diggante ab ëmbub taaw, xele bu ndaw ëmbub taaw. Ma nekk diggante Mboor ak Tiwaawan di ñibbi, jóge Mboor jëm si Tiwaawan, boo Tuubaa la jëm si. Mu ma ni sëñ Mbaye, damaa andi sama jabar fii ci hôpital sangam ci Touba, te nee na ma dañ koy opéré, te xele bu ndaw la boo xam ne bii mooy ab taawam, te ragal naa lool buñ ko opéré mu ñàkk ma kanam ndax dafa tuuti. Boo maa ngi jóge Mboor la jëm si Tiwaawan laa wax. Ma ne ko ci kanam woowaat, maa ngi ci oto booba. Bi may dugg Tiwaawan la ma woowaat ni ma sëñ Mbaye, tiit naa de. Ma ne ko waat naa ko ci daraja Seexul Xadiim duñ ko opéré. Waat naa ko ci daraja Seexul Xadiim duñ ko opéré. Billaahi, ma daal di agsi Tiwaawan, julli tisbaar, jël oto ñëw Touba. Bi may dugg Touba la ma woo ni ma sëñ Mbaye, médecin yi de ñëw nañ ba xoolaat ko, nee nañ dootu jar opéré ndax doom ji ni mu tëddee woon moo normal, waaye normal na léegi. Mbokk yi, waxantu waxantu ak jëf, xool fa mag ña nekkoon nga ne fa, teg sa tànk foofa. Ku ko def Yàlla yenkew la lam yenkoon mag ña. Man maa ko wax. Moo tax ma ni man fi ma jëm, ku sant ak ku santul, ku gërëm ak ku gërëmut, ku mu neex ak ku mu naqari, fi ma jëm xam naa ko te tiituma ci. Sëñ Galas Diop bi fii ñëw ab sëriñam la ànd, sëñ Mourtala Mbacke di ko baax. Dama ko ni sëñ bi mu naa ma ne ko fi ma teg sama tànk, xooluma ci ku sant Mbacke, xooluma ci ku sant Busa, xooluma ci ku sant nangam, lenn ngërëm laa ci sàkk, muy ngërëmal sëñ Tuubaa, du kaneen. Ngërëmal sëñ Tuubaa képp laay sàkk, du kaneen. Ku mën a doon maslaha la ñuy ànde, maslaha maslaha rek, waaye Wóolu yaakaar Sëñ Tuubaa laa ko delloo. Bis bii bu ma Sëñ Abdou Karim kon joxee ndigal, damay dem ba ci barabu ku tedd ki. Sëñ Tuubaa laa wax de, Sëñ Tuubaa laa wax, damay dem ba ca barabam bu ma sëñ bi joxee ndigal, Sëñ Abdou Karim wax ko li ma bëgg bis bi mel ni lépp, daal di wubbil ko ginnaaw. Mën naa ni bu ma ko siyaaraatee déwén la. Déggoo ma de, mën naa ni su ma siyaaraatee Seexul Xadiim ca barabam bee, daanaka bés bis bee ñëwaat. Mais nag connexion moo am solo, connexion sa digg ak moom, foo nekk mu wuyu la. Gaa yu bari connexion lañu amut, boo amul connexion doo dem. Da ngay gis ku nekk ca borom sëñ bi boo fa yor xasiidaam, yor dollam, yor lu ne am, waaye amul connexion. Nekkal sa kër, am sa diggante ak sëñ bi connexion. Nit ñëw diis sa aajo, nga connecté ko diggante ak sëñ bi, aajo ja faju. Billaahi, nekkal sa néeg am connexion. Nit laa la wax, ñëw diis sa aajoom, nga connecté sa diggante Seexul Xadim, aajo ja faju. Nit dem di wër xabru ba, di ko wër guddeeg bëccëg, lu mu ñaan du ko am. Kon connexion bi moo am solo. Kon mbokk yi, foofu rek lay tëje, di leen xamal ne fi ma jëm xam naa ko, ragaluma fa, sakkuma ci ndimbal, sakkuma ci wéttal. Ku ci man ànd ak man, ku ci mënut nga toog te la nga nekk, ma toog te la ma nekk. Noonu laay doxee man. Nañ jox sëñ Daam Sall mu ñaan. Bis bi nag la ma daan wax, bisu faj aajo la ak ñaan Yàlla jéggal ci way daw lii, jéggal ci way daw lii. Waaye itam damay faral di wax, daa am kilifa gu baax goo xam nekk na xalifa général, nekkoon na xalifa général. Kilifa googu dafa am ku musa ñaanal ku dëkk Dakar. Kooku ñëw ñaan nga am ay weer, ñaan nga nanguwut, mu delluwaat ci sëñ bi, ci kilifa ko nekk na xalifa général laa la wax, ni ko ma de li ma ñaanal ba tey daa mel ni nanguwut. Sëñ bi ñaanalaat ko mu dellu, mu amaat ab diir ñëwaat. Bi mu ñëwaatee ni sëñ bi man de ñaan nga daa mel ni gisuma ko. Sëñ bi ni ko hee, boo demee xoolal sa bopp wala nga seet sa bopp, li ma ñaan Yàlla nangu na ko. Waaw, li may wax sëñ Daam Sall ñoom ñoo xam ne dara. Léeg-léeg nga ñaanal nit, fekk moom ci am moo aajo fóot, moo aajo raxas, mais yow li nga ñaan Yàlla nangu na ko. Ba ko sëñ bi waxee loolu, mu demaat xool ci mu nekk, mu bàyyi ko, ñaan nga daal di ñëw ci moom, te kooku nekk na xalifa général. Kon li ma bëgg a wax mooy bis bi lu fi waay fa ñaan, lu fi waay fas, lu fi waay fas, ñu dem ba déwoon gisoo ko, xoolaatal sa bopp rek. Waaw, yow sa bopp rek, xoolaatal sa bopp, yow say doxali ak ni nga demee. Waaye jubboo naa ci Seexul Xadim, diis naa ko ay yoon yoo xam ne ñaan naa ko ne ko bis boobee lu fa waay fas Yàlla may ko ko ci doole Seexul Xadim. Kon taatan leen, taatan leen. Sëñ Daam Sall ñaan, bismillah sëñ Daam.
Ay sukkoon ci barabu Seexuna Seex Ahmadul Xadim, ñaan ko ci bis bii. Kon njëlbeenu pas-pas bi loolu la. Kon lépp lu nit gën a bëgg nanga ko ci fas, te xam ne bis bi àttan na lépp. Bismillah. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Atfatu xadaba naasi bi laa ilaha illa Allah wastajlabtu mawaadatum bi sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Allahumma usuna bi laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, wajalna fi xadarati laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, wamdudna bi sirri laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, innaka anta alwahhabu alkarimu alhalimu alhakimu, wafiqna limardatika innaka anta raufun rahim. Allahumma usuna bi laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, wajalna fi xadarati laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, wamdudna bi sirri laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, innaka anta alwahhabu alkarimu alhalimu alhakimu, wafiqna limardatika innaka anta raufun rahim. Allahumma usuna bi laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, wajalna fi xadarati laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, wamdudna bi sirri laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, innaka anta alwahhabu alkarimu alhalimu alhakimu, wafiqna limardatika innaka anta raufun rahim. Wahab liya alyawma bihi kun fayakun fi daf'i wa jalbi wa tayyib li sukun, wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu, wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allah, warud lana kulla si sahbin wa si haranin, wa yasiran kulla si tafsir ya Allah.
Wayaasiran kulla si tafsir yàlla, wayaasiran kulla si tafsir yàlla. Yal na leen Yàlla samp ni mu sampe jumaay Tuubaa. Yal na leen Yàlla aar ni mu aare jumaay Tuubaa. Yal na leen Yàlla àggale ni liggéeyab Seexuna Seex Ahmadul Xaddim àggee digganteem ak Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla téye seen pas-pas ni mu téye pas-pasu maam Seex Rafal ci digganteem ak Seexuna Seex Ahmadul Xaddim. Yal na leen Yàlla boole ci milliardaires yi Seexuna Seex Ahmadul Xaddim Abdallahi wa Xaadimu Rasulullah, te bu leen ko joxee mu not leen, ngeen jaamoo ko Yàlla te bañ koo mooy Yàlla. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Di jéggulu bu baax nag, bu ma santee ba bàyyi te santuma soxna Gayka ak soxna Xadika, wallaahi laasim cant gi day des, ndax yéen kët yéen lu fi nekk ci suba ba léegi yéen a fi nekk. Soxna Gayka, soxna Xadika, waa waañ wi mënuma leen a fay yéen itam. Yàlla na leen Yàlla taxaw, yàlla na leen Yàlla sàmm, yàlla na leen Yàlla aar. Soxna Gayka ak soxna Xadika ak soxna Asfaal, ñoom waa waañ wi ñëpp. Gayka ak Xadika nag kenn ku ne xam na ni ñoo moom bis bi, moo tax du ma leen tudd lu bari, ndax maa ngi ñoom doo nga ci bokk yam.